Waaw, xam nga li ma ci wax mooy xale yi dañoo bëgg xaalis te nag ñoo liggéey. Waaw, te loolu mënul nekk. Xaalis boo ko bëggee fekk nga liggéey. Mais booy bëgg nañoo booloo, bëgg a dem soirée, bëgg a battre te nangu ñoo liggéey. Booy dañoo bëgg lu yomb trop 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 sax, barki alxuraanu karim. Mais policiers ñoo deful seen liggéey nag quoi.
Très bien. Policiers yi yenn saa yi du ñu ñëw ci wàllu sécurité, di leen jéem nekk seen wet, ngeen am xel mu dal, ndax da ngeen gis lu jëm ci wàllu policiers yi ci wàllu sécurité, ndax dinañ ci taxaw ci taxawaay bi leen ci war?
Non, taxaw bi leen war la nga woo xam nga dem làmb. Làmb bu jeexee rek, boo doxee, boo génnee stade bi rek, policier par nañ ci làmb ji, duñ topp booy, barki alxuraanu karim.
Parce que démb gis nañu li xew ci Grand Yoff fii bi Zarko génnee, agression yi fi am ci wàllu mboto yeeg yooyu yëpp, gars yi ñu ngi koy wax quoi.
Waaw, mais ñoo policier ñoo la gën a xam loolu, ñoo la gën a xam booy ko ñuy salteel ak ko ñuy dul salteel, ñoo la ko gën a xam fuuf, ñoo la gën a xam fu ndibaay nekk fu ak fu ndibaay nekkut. Barki alxuraanu karim, da ngay liggéey ba wàcc war a dem ñibbi, ñu lay ramasse di la fayloo 6000, te ñoo la gën a xam ndibaay fu ñu nekk. Buñ bëggoon tey tey ndibaay ñu génnee, dañu leen génnee léegi léegi dem jëli leen.
Kon ñoom duñu laal liggéeykat yi quoi, duñu laal bande yi, ci liggéeykat yi lu ñuy ñëw.
Waaw, ci liggéeykat la ñuy ñëw, nga wàcc liggéey di ñibbi, ñu ramasse la. Instant nga yor sa carte d'identité sax, ñu jàll ci prek naa la ay minuit jot na. Fu mu toll nii laaj ñu carte d'identité di laaj ay 6000 ak ay 5000, ay 3000, te ñu war a jàpp la, ñu war a jàpp, jàppuñu leen quoi. Tamit booy loolu ñuy def, ñun dàquñu ko. Barki alxuraanu karim, loolu ñuy def dàquñu ko. Dañuy jël ay pion di mandi, di agressé, loolu dafa ñaaw, loolu rafetul quoi, du nakatul image du dëkk. Dëgg fa neex Yàlla, loolu rafetul si image du dëkk quoi, naasul. Moo tax ñu bëri dematuñ làmb, ñu bëri dañuy daw, ndax boo demee làmb, dem làmb ba pare ñu agressé, loolu dafa métti si xol tamit. Barki alxuraanu karim.
Boo amoon looy interpeller état bi, looy wax état bi?
Waaye état bi, li ma leen di wax mooy ñu def seen liggéey rek. Barki Serigne Bamba Mbacke, ñu def seen liggéey trop.
Waaw, yokku sécurité.
Waaw, yokku sécurité bi, barki alxuraanu karim. Booy yenn saa yi dañuy toog xonet benn xonet rek génn def peloton 5 heures agressé.
Du kër fii.
Moo yow ba loolu ay 5 heures booy dañuy def peloton agressé duggaat seen koñ. Loo ci mën paax ku ñu ko génneel tamit te xamoo ko tamit da ngay.
Fii ni Grand Yoff amul ay poste police wala amul yooyu quoi.
Waaw, grand poste police baa ngi nii tout près. Ñoom grand fu mu jàkkaar lool, ñoo xam nañ foofu lu fa ne. Waa grand ñoo la ko gën a xam. Barki alxuraanu karim, ñoom dañoo mel dañoo ragal booy. Barki alxuraanu karim, daa mel dañoo ruux booy, dañu leen di ruux tamit. Dañoo waxante dëgg. Booy lu ñuy def dàquñ ko kenn, ñëpp mën nañ ko def, mais boo nekkee xale da ngay liggéey. Waaw.
Nekk loo xamante ne daal tiitaan na ngeen daal, xam nga, nekk dëkk boo xam ne si xel du mën a dal. Da ngeen nekk si biir kër sax tëdd ba guddi safa soo mën a dem sowi ndax tiit. Loolu barki Serigne Bamba Mbacke da lay dal billaahi, ndax tiit quoi, ndax luy xew, xam nga, da ngay am xar sa biir kër, xam nga, doo mën a nekk si jàmm. Lu xew si dëkk bi daal da nga doon loo xam ne dafa doy waar, xam nga, lii dafa ñaaw si dëkk bi. Lii léegi affaire dafa am doole sax si dëkk bi. Léegi ay xale yu ndaw ñoo koy def, gars yi dem nañ ba ragatuñu ñu dara, ragal ñu policier, faale ñu kenn, xam nga, jukko yi yàqu, jukko yi yàqu na, kenn amatul yar. Waaw, kenn amatul yar. Booy yëpp, xam nga, buñ màggee rek li ñu xalaat leen dul nekk bandi kese. Agression bi yoon noonu, agression bi doo mën a jënd doxi sa soxla, xam nga, fu ngeen liggéey sax doo nangu sax guddee 19 heures bu jotee nga dem say bagage wàcc dem sa yoon.
Loolu lan moo koy faral di indi? Ñàkk éducation la wala parents yoo xamante ne dañu génne seen responsabilité ci xale yi la wala lan la?
Waaw, parents yi am nañ si part de responsabilité, parents yi tamit am nañ si part de responsabilité, parce que doom boo ko amee da nga koy yar, doom da ngay yar si biir kër, xamal ko àdduna, xam nga, am loo xamante ne nit waru ko sax def, di ko wax waru ko sax def, Yàlla xam na loolu. Am na nit yoo xam ne am nañ si part de responsabilité, parce que nit ki yow boo jëlee si mbedd bi rek war nga mën a yar sa bopp, parce que nit waroo nekk si biir kër sax ñu jox la sax yar kër sax, bu nekkee si mbedd bi sax war nga yar sa bopp, jàngal lu bëri si mbedd bi. Mais dëkk bi non, dëkk bi moom nu mel mu saawaay moom ñaanu trop, wax dëgg fa Yàlla moom. Te état bi li war na ci mën a jóg, te état bi ku laal alalam rek la xam, état bi ku laal alalam mu jéem.
Surtout loolu, état bi boo leen doon interpeller, lan nga leen di wax?
Waaw, ñoom laay waxal, état bi laay waxal man, état bi ku laal alalam la xam, état bu laal alalam lay jën kaas. Keroog teer bi bu gars yi laal câble bi ji nga nu ci kiiwee nii nu ko jëlee gars yi wax. Waaw, te loolu tamit du yoon, loolu xam nga nekk ay jëf yoo xam ne jëf yi ñaaw la. État bi nañ dimbali nit ñi ci sécurité bi, sécurité bi doyul, billaay sécurité bi doyul. Dëkk bi xam nga mooy loolu. Waaw, xam nga mënuñu wax lépp nag, mais des fois dañuy def loo xamante ne sax fii nii di jàpp ay jàpp yoo xam ne sax amul sax sens. Waaw, lu am sens nag ñu bàyyi ko ne te teg seen bën bàyyi noonu mu sedd quoi, te loolu mënul yoon. Souvent fii si Grand Yoff fii nii loolu mënul yoon, waaw.
Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Métti na, mais environnement côté bii, bu dee côté bi ma dëkkee moom, agression bi méttiwu fi, sonnaluñ ñu ci agression. Ay sàcc daal moo fi am ak ay tafukat, mais bu dee agression moom Grand Yoff ci biir lañ koy déggee, mais environnement bi ma nekkee ni moom duñ ci dégg agression.
Mais surtout démb moom toogoon nañ fi gis gars yi di agressé, di nangu téléphone jàmbur. Xam naa lamb jee taxoon. Waaw, boobu agression la. Xam nga nag agression ak tafu wala ak sàcc, lan mooy différence bi? Mais fii moom loolu moo fi ëpp, tafu ak sàcc.
Benn la rek, agression la.
Waaw, fii moom looloo fi am. Fii moom looloo fi am. Gars yi dañ lay sàcc, di la tafu. Boo fi toogee moom, ku ci nekk, groupe bu ci nekk, mën nañ leen ñii ay sàcckat la, ñii ay tafukat la. Man mi di wax yow, chaque jour damay xuloo fi, chaque jour damay xeex. Yow lijjanti lu sa yoon nekk, jaay sa jaay, may leen ngeen bàyyi sàcc. Bu ngeen bàyyi sàcc rek ñu bàyyi wax. Ñu del ñu saaga man day ma delloowaat leen ko parce que ragalu ma.
Mais loolu tamit, est-ce que wóor na?
Ah, man moom ragalu ma franchement. Man moom xaw ma lu ma lii. Grand Yoff laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa màggee, fii laa yoroo. Ragal moom du ma ko def. Xanaa ma bañ a gis kuy sàcc, mais gis naa ñëw ñi ngi lay sàcc, damay ne carrément hey, ma ne la naa may la téye sa saag wala téye sa pochette, nga saaga ma, ma delloo la ko. Munoo maa def nag lu ma jaaxal. Jigéen laa nag, dëgg la, mais ragalu ma. Li gars yi di wax naa ragal dëkk fi. Waaw, man looloo ma daal. Fit rek la ñuy demee. Fii ku fi nekk boo ragalee du dem, doo du baax. Fii même boo ragalee da ngay takk sa fit. Boo takku sa fit rek gars yi naawtal la. Moo tax foog nga takk sa fit rek, def li nga xam rek.
Lan mooy solution boo xamante ni tey boo ko doon lancé ci wàllu état ak yooyu pour nu jël ci seen ay matukaay ci li nga xamante ne mooy agression bi ngeen di vécu fii nga xamante ne mooy Grand Yoff?
Waaw, ñun moom affaire bi dañ koy delloo ci force de l'ordre, ci police bi lañ koy delloo, police Grand Yoff, parce que police la woon.
Est-ce que sécurité bi yëpp mat na fii ci wàllu Grand Yoff?
Non, man moom matul, franchement, man moom matul, parce que ñun yenn saa yi dañ fiy jàpp sàcc, wala jàpp nañ fi un jour sàcc fii nii, yóbbu ko gendarmerie Foire. Gars yi ne seen yoon nekk si, nañ ko yóbbu police Grand Yoff. Ñu wax wax, ñu ne nañ ko yóbbu foofu. Ñu jëleewaat ko gendarmerie Foire, yóbbu ko police Grand Yoff. Fan la mujjee? Nekk fa di wax naan ah, yóbbu leen ma police ba, bu ngeen ma yóbboo tam du mujj fenn. Kon ça veut dire que moom am na lu tax mu wax loolu. Mais heureusement moom bi muy wax ñu ngi koy enregistré. Enregistrement boobu la ñu teg ci loxo police, moo tax police téye ko. Mais mujj naa fay parce que kalpe jàmbur la jëloon, mais andi na ko, daal di joxe kalpe bi, daal di fay. Mais teewul ba tey jour boobu ñu ko yóbboo ci ëllëg sa waa ji gis nañ ko fi waat muy sàcca.
Donc loolu ci ñen nga koy interpellé?
Ñoom.
Yoon moo deful, moo dul def liggéey.
Mën naa ne mi ngi def liggéeyam, mën naa ne deful liggéeyam, ça dépend. Xëy na tam dañuy naan sàcc boo ko jàppee day feesal prison bi. Moi je ne sais pas, xaw ma nag. Mais mi boo fajalee ñu ne da ngaa fajal sa bopp, waroo fajal sa bopp. Mais am na yenn yoo xam ne nga fajal sa bopp sax moo koy gën quoi.
Mais solution bi tey, est-ce que du sécurité bi la ñu war a yokk, muy poste police yi wala garde yi, ah, ci niveau ci marché beeg yooyu, ah, di yokk sécurité bi ngir nuy saytu ñi nga xamante ni ñooy passagers yi ak ñi nga xam fi la ñuy liggéeyee, ndax loolu tamit du saafara affaire?
Ah waaw, nañ def jéego rek, ñu xool ñu yokk sécurité bi, ñu xool ba xam. Waaw, nañu yokk def gendarmerie surtout, parce que les postes de police la woon, ñu def ko gendarmerie. Tey gis nga ni mu mel. Waaw, léegi nag nañu yokkaat sécurité bi, ñu xool ba xam.